Madické, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di gis ni depuis démb ba tey taw bi jàllee, inondation bëri na, paa yi joytu nañ ko, xale yi joytu nañ ko. Mais yow, yan kàddu nga si sant yi nga xam ne tey di nga ko mën a wax autorité yi nga xam ñoo ñu seetaan?
Waaw, xam nga ñun suñu problème daal mooy vraiment Ndiaw depuis des années ci conditions yi la ñuy dund. Et puis je pense que bon, normalement commune bi bu fekkente ni par exemple bon jóg na ci pour dimbale ñu ci conditions yi ñu nekk, mën nañ ci génn. Mais le problème mooy man li ma constaté mooy pompe du régler problème bi, parce que à chaque fois bu tawee ñu ne dem leen indi moto pompe, après ñu pomper, après bu ñu demee ci guddi gi wala ci même jour bi mu tawaat, ñu indi moto pompe. C'est un problème boo xam ne bii dañ ko war a régler définitivement mu jeex, parce que mënuñu à chaque fois su amee problème ñu am pompe, indi pompe, indi kii. Mais xam nga ndox mi, xoolal par exemple fii nu mu mel, xoolal mbedd yi nu ñu mel. Léegi sooy génn da ngay xuus ba ci tali bi, sooy dugg sa kër da ngay xuus ba ci tali bi.
Kon yow, ban solution nga war gis?
Gën a grave mooy ndoxu ONAS bi nga xam ne bii par exemple moo nekk ci caniveau yi, mooy les fosses kii la dafay.
Réseau eaux usées bi.
Eaux usées bi dafay génn di ànd ak ndox bu salte bi, donc c'est dangereux pour la population.
Kon donc bi ñu démarré tey, est-ce que waa ONAS yéen a ngi leen di gis ci liggéey?
Ci suñu kenn si ñoom. Problème yi ñuy am nag, li gën a grave mooy ONAS si la bokk, parce que li problème mooy fosse yi dafay génn ndox am pagaille, moom moo tax sax quantité ndox bi yokku. Beneen bi mooy aussi gis nga ndox mi nu mu verte nii, je pense que yéen a ko gisal seen bopp. Loolu moo gën a grave, parce que mënuloo par exemple à chaque fois pendant des années. Xam nga lii mosoon na am problème boo xam ne bii mos nañ fi def fii benn marche fii, bare fi tali bi, mu nekk fi ay coow yu dul jeex. Ñu ne ils vont régler ça pour une bonne fois pour toutes, mais maire yi fi jaar yëpp kenn defu ci dara dara, ils n'ont rien fait. Xam nga li ma lay expliquer mooy ñun mës nañu am problème bu mel nii ba ñu génn tali bi, ñu baare woon ko, mu indi fi coow ba ñu ne dañuy régler problème bi définitivement.
Mais loolu yàgg na de, xanaa war na yàgg.
Yàgg na, ça fait bientôt 4 ans ou 5 ans. Problème boobu normalement ça devait se résoudre depuis boobu, parce que waxoon nañ ne moment boobu am na budget boo xam ne bii assainissement la pour Ndiaw. Mais d'après ce que j'ai entendu dire que par exemple assainissement boobu, budget boobu li ñu waroon def fii moom la ñu yóbbu xuma.
Waaw, kooku c'était en 2007.
C'était en 2007, très bien. Bon, donc depuis lors ñun ci conditions yi la ñuy dund. Kër yi yëpp boo ci dugg dafa fees dell ak ndox.
Parce que gis nañu Décanteur bi mi ngi refoulé.
yëpp dafa fees dell ak ndox.
Assainissement eaux usées bi mi ngi refoulé, mais man dama jàpp ni réseau bi moo fees.
Non.
Moo fees ba affaire bi dem di refoulé waat, wala yow gisee woo ko noonu?
Réseau bi moo fees, parce que ONAS si boppam dégg naa bu demee ba nga xam ne bii mi ngi taw dañuy arrêté pompe yi, dootul dem.
Déet waay.
Su waaw, mais loolu moo am. Pour te dire que man dem naa fii barki démb, jël naa sama appareil photo kii bi, dama woo ay boy, ma leen kaay leen xool, ndox bi day génn di bal nii ci kii bi. Te loolu c'est un problème. Mais nan la ñuy arrêté par exemple alors léegi réseau boobu li nga xam ne moom la ñu war a pomper ñoom pour sauver leur kii seen situation, ñun après ñu bàyyi ñu dans la merde.
Mais fii nag eau pluviale jaaru fi, eau usée moo fi jaar.
Soo xoolee télévision da ngay gis par exemple ñuy wax ay ONAS sa waay, problème yi am Dakar yëpp moo ko indi, parce que ñun amul lu ñu defal Ndiaw, ay fosse septique lañ lay defal. Lan la ñu defal? Amul assainissement, amul leneen, ñëw ay fosse lañ fi def, fosse yi mi ngi nii indil ñu ay problème.
Kon ñoo ko gisandoo, ñoo ko gisandoo, ñoo ko gisandoo, ñoo gisandoo. Sa dernier mot.
Yooyu ñu sax même xëy na ndox bi, mais fosse septique yi nga xam ni par exemple mooy bal di génn di ànd ak ndox mi dafa salté. Vous avez vu loola actuellement heure bi mi ngi tàng jër, ça veut dire que sa waay am na leneen lu ci rax. Gis nga vert bi, verte bi nu mu demee nii ah. Mais donc c'est un problème boo xam ne dañ ko war a régler une bonne fois pour toutes mu jeex, parce que mënuñu continuer ci lii di dund ci lii. Kër yi yëpp jusqu'à 4 heures du matin kenn nelawul, ñëpp a ngi ci biir sa waay seen néeg yi duy ndox et du n'importe quoi.
Waarwi TV déplacé woon tey ñëw fii si Ndiangué 2 actuellement nii, comme ni ko góor gi waxee woon rek, ñoom tamit li ñuy jooy si waa ONAS tamit, loolu tamit la waa Ndiangué 2 tamit di jooy si waa ONAS. Tey gis nañu réseau bi mi ngi refoulé, décanteur ñuy génne ndox, collecteur bi aussi tamit mi ngi génn ndox. Ñu déglu ci soxna Khady mu wax ci ay kàddoom, moom lu mu xalaatee mbir mi ak tamit nu ma ko dundee.
Waaw, li ma xalaatee mbir mi mooy sonn na, yéen a gis kër gi nu mu mel, affaire yëpp mi ngi dellusiwaat fii. Awma jàmm, awma salaam, samay doom dañ fiy daanu, waa koñ bi dañuy yaakaar ni man maa ubbi sama foos, fekk du loolu. Lii la, sonn nañ, tàyyi nañ. Dañoo dem naa ci chef de quartier bu du benn yoon, bu du ñaari yoon, waaye boo ko woowee rek mun la maa ngi ñëw te du ñëw. Yéen a ko gisal seen bopp, mi ngi nii, sonn nañ, tàyyi nañ.
Mais est-ce que waa ONAS yéen woo ngeen leen, wala est-ce que ñoom gis ngeen leen sax ñu ñëw fi xool liggéey bi?
Ñoom dañ fi sax ñëwul, ñëwunu, xoolunu. Buñ leen woowee ñu ni ñoo ngi ñëw te duñu gis kenn.
Ah, kon donc def naan kon ñoo ko gisandoo, te tamit yaa ngi yor ay doom yu ndaw, yor ay xale yu ndaw, mais est-ce que yooyu ak yooyu tamit sonal la quoi?
Wax dëgg Yàlla, sonal nañ. Guddi gi duñ nelaw, duñ def dara. Yooyu dañuy dugg ba si biir paye yi. Am nu jàmm, am nu salaam. Wax dëgg Yàlla, sonn nañ.
Kon donc daal ñoo ko gisandoo fii si Ndiangué 2, si Ndiangué, si Ndiaw. Actuellement nii réseau bi mi ngi def refoulement partout. Lii nag defe naa ni tungu ne du teew ñuy nataal. Ñoo ko gisandoo seen bopp ba si seen fosse sax actuellement nii dafa mujj di génn. Kon donc Walo TV incha Allah dina leen gën a toppal information. Li dal Xadim yi léegi léegi am na kenn ki nga xamante ne dalaat na ko tamit. Réseau bi mi ngi refoulé actuellement, ñoom nelawuñ, deftuñ fenn, seen fosse yi mi ngi génn ndox ba si seen biir néeg. Actuellement ñoom xuustuñ sax ci ndoxu taw, mais actuellement nii ci eau usée la ñuy xuus nii. Soxna si, loo tudd ak mbir mi noo ko dundee?
Man Accaa Dia laa tudd, maa ngi dëkk Ndiangué 2, nekk kër Amadou Dia. Du ñu sonn trop daal si ndox mi. Bii si guddi suñu bët yaa ngi nii nelaw jaaruñu si, te dama ànd ak malade boo xam ne mënul boppam dara, mënul yëkkati dara. Suñu yëre yi ñu yëpp daal tooy. Ñoo ngi ne bu ñu amee ndimbal daal, ku ñu dimbal te Yàlla tax, mu dimbal ñu si ngir Yàlla ak yeneen bi. Sonn nañ trop. Sonn nañ.
Bien vrai que taw bi bëri na, gis nañ lépp, mais tamit li ngeen ñu wooyee léegi mooy yéen seen koñ bi yëpp réseau bi dafay génn, day ball. Mais est-ce que loolu yéen yow bokk nga ci ñi mu dal wala?
Bokk nañ si, ñun ñëpp si bokk. Koñ bi yëpp mel noonu, surtout koñ bu jëm côté dex ba yëpp yëpp noonu la mel. Ñun ñëpp daal sonn, wax dëgg Yàlla. Bu dee dëgg rek moo neex, ñun ñëpp sonn. Suñu bët yaa ngi ni nelawuñu.
Mais est-ce que ñoom yéen ngi leen di woo pour ndax est-ce que woo ngeen leen pour ñëw xool wala est-ce que woo ngeen leen pour ñu def si dara quoi?
Ñun du ñuy jéem a woote waaye du ñu jot. Xam nga, xam naa rek liggéey bee bare moo tax mënuñ jot daal loolu.
Waaw, effectivement, parce que li nga wax ni tamit moo la ñëpp wax, nee nañ woo nañ leen, ñu ne daa ñëw, daa ñëw, mais ba tey gis lu leen fii, defuñu benn effort quoi ci loolu.
Loolu dëgg la moom, loolu ñëpp wax daal dëgg la. Woot nañ ba sonn, mën leen jot.
Kon léegi looy lancé autorités yi?
Ah, nañu def nañu ñu seet ba xam ñu ni dimbalee, ñu dimbale rek te Yàlla tax. Loolu daal lu ñu soxla, ndimbal daal lu ñu soxla. Te ñu ngi nii, man sama yaay si néegu ñax la ne, amul bâtiment, amul dara, yëpp dafa daan woon daaw. Ba ñu wax ñu ni dimbale boobu léegi gis ñu kenn. Ñu daa bëgg ku ñu dimbale, may na daal lu ñu tabaxee suñu kër gi, loolu la ñu bëgg.
Vraiment métti na. Li ngeen leen mën a dimbalee, li ngeen leen mën a jàppale, parce que actuellement ni ndox mi nangu na seen kër, réseau assainissement bi tamit mi ngi refoulé, ñu ngi xuus ci ndox mi, sonn nañ trop. Yaayam tamit mag la, mi ngi tëdd ci ndox te vraiment métti na. Li ngeen leen mën dimbalee, ngeen dimbale leen ko. Kon jërëjëf madame.
Waaw kay, jërëjëf waay, jërëjëf.